Jërëjëf mbokku téléspectateur télévision Mafatihul Bichri, ñoo ngi leen di nuyu te di leen siyaare waat bu baax. Ginnaaw bi nu wàccee sunu kaddu, wala boog Sëriñ Mountakha Guèye wàcce kaddoom ci kanamu Sëriñ Mountakha Mbacké moom Cheikh Dal Bachir, ci fulku bi nga xamante ne bii moom la baaxoo taxawoo ak njàngam mu am solo moomu fii ci Njaareem, ci kanamu kilifa gu tedd gi di Sëriñ Mountakha moom Cheikh Dal Bachir. Waaye bi mu wàccee kàddoom nag, ci la ñu jotaayoo ak sunu sëriñ di kenn ci njaboot gi, di Sëriñ Bachiru Mbul moom Sëriñ Mountakha Mbacké moom Cheikh Dal Bachir, nga xam ne mu ngi féete foofee ca Mbul di liggéeyal maamam Sëriñ Touba Khadim Rasoul. Mi ngi toog ak sunu bas, Sëriñ Bas, sunu wëllëre Sëriñ Bachiru Samb, di kenn ci ñun, di kenn ci télévision Mafatihul Bichri. Su ko defee nu maasee jox kàddu gi sëriñ bi. Kàddu yi nag mi ngi ko jëmale ci baaxe ñu li ñu sàkku ci moom, mooy fulkub Sëriñ Touba bii nga xamante ne bii dégg nañu ci taarix ñu ne Cheikh Mouhamadoul Bachir moo ko daa taxawu. Loolee nag ci lañ bëgg ab leeral tuuti. Ba mu fu jógee it, sunu jàmbaar je Sëriñ Moustapha moom Cheikh Dal Bachir ba ci Sëriñ Mountakha, yokk bi ak yokk gi nga xamante ne bii gis na ko ci ak njariñal fulku bi. Loolee nag la ñu bëgg Sëriñ Bachirum Sëriñ Mountakha baaxee ñu ko. Kon nu maase déglu bala moo tàmbali, kon ñu jox Sëñ Bachiru Samb moom ubbil ko xanaa.
Jërëjëf ku tedd ki, noonu nga ko waxee rek, dafa nekk loo xam te ni si lu dafa nekk loo xam ni alhamdulilahi rabbil alamin, dañ ciy sant suñu borom bi nu boole ci li nga xam ne ñooy liggéeyal sëriñ bi, ca jaare ko ci kër Cheikh Mouhamadou Mountakha Cheikh Ahmadoul Bachir. Tey nag mu doon tawfeex joo xam ne si lu bari ci furku bi mën na noo leer, ndax ñu ngi toog ak kenn ci njaboot gi muy Cheikh Mouhamadoul Bachir bu Cheikh Mouhamadou Mountakha bu Cheikh Ahmadoul Bachir. Ñu bëggoon ko laaj tuuti fulku bi, cosaan li ak ni mu wéyee ba dox ci njabootu Cheikh Ahmadoul Bachir di ko taxawu sëriñ bi, moom lañ ci bëggoon ak leeral tuuti.
Asalaamaaleykum yéen mbokki télévision Touba Bichri, Bichri TV, ñu ngi leen di nuyu lu bari, di leen siyaar, di nuyu mbokki jullit yi ñuy seetaan yëpp, di nuyu mbokki taalibe yi. Li nga xamee ne laaj nañu ko mu jëm ci wàllu fulkul masoon, fulku Sëriñ Touba bi fii ci Njaareem, dafa doon loo xam ne Cheikh Mouhamadoul Bachir moo ko fi tàmbali woon. Waaw, nga xam ne xam na ne ginnaaw Sëriñ Touba moom am na 15 at fii ci Njaareem, di fi defee koor, weeru tedd wi di koor gi, daa fi defee itam gàmmu, daa fi defee bis yëpp ci diiru 15 at yooyu. Moo tax Cheikh Mouhamadoul Bachir bi nga xamee ne ñëw na ci kër gi, kër Sëriñ Touba gi, mu am xalaatu koor gi ni nga xamee ne noonu la ko Sëriñ Touba fonke woon, nga xam ne bari na lool ci xasida yi, ci xasaayid yi saxu Ramadan yoo xam ne boo ko wàññi ay xasaayid yu bare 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 la. Cheikh Bachir nag am xalaatu jël fulkul masoon ñu ko fiy jàng fii ci barab bi diirub weeru koor gi. Booba itam wax nañ ne Cheikh Mouhamadou Lamine Diop mi nga xam ne moo nekkoon imaam ji moom la ko seqaloon. Bu ñëwee toog, Cheikh Mouhamadou Lamine mooy jàng, ñu di ko def nii ñu koy def rek, buñ jukkee ab jukki jàng, bu subaa ñu def defati ko, bu ginnaaw subaa ñu def ko ba weer wi àgg, nii ko sëriñ si defee. Nga xamee ne làqu na itam, Cheikh Modou Moustapha Bassir mi nga xam ne moo ko wuutu moom it di ko doxale noona. Ci booba sax ginnaaw sëñ Mat Lamine wax nañ ne sëñ Tafsir daana ko jàng. Ginnaaw bi itam sëñ Muntaxa Gueye mii fi nekk ak ku ñu wax sëriñ Abdou Gueye, bari na daal ñu fi jaar ñoo xam ne daa nañ ko jàng, di ko jàng ba nii. Bi nga xamee ne Cheikh Modou Moustapha moom it wàcc na ab liggéey, ci la ko Cheikh Modou Muntaxa wuutu, moom itam jaar yoon woowee rek noonu ñu ko doon defee. Mën naa ne soppiwu ci dara, ndax bi mu ñëwee dafa fekk sëriñ Muntaxa Gueye mii ne ci ak ku ñu wax sëriñ Gajaga, sëriñ Xaadim Gajaga ak sëriñ Ablaye Jaxumpa, ñooñ di ko jàng. Sëriñ bi mi ngi ko ànd ak ñoom noonu. Ñu ngi ñaan suñ borom yàggal ko ci ay loxoom ba la doon yéeney Cheikh Modou Bachir, yéene Cheikh Modou Moustapha Bachir, mu àggale ci lu bare bare bare. Gis ngeen itam yitte ji nga xam ne noonu la ko nit ñi yitteele, ndax mën naa ne bari na lool ci murid yi ñoo xam ne buñ nekkee barab ak lu mu sori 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 danañ am yéene ñëw doonte barkeelu ci benn bés.
Waaw, ndax màgg gu màgg ak tiyaaba ñu fi sàkku ca xam ne weeru koor ci kër Sëñ Tuubaa ak xasaayit Sëñ Tuubaa ci kër Sëñ Tuubaa, loolu ku ne xam na la muy tekki. Ba tax na nit ñi xër nañ lool ci di ñëw di ko fekk si, ndax xam naa ne toog fi benn lu tolloog benn minute rek teewlu ngir déglu xasida Sëñ Tuubaa yi ci barab bii rek, loolu la ca ne ci ay tiyaaba suñ borom rek moo ko xam. Waaw, kon daal loolu rek la ñuy doon mën a wax ci gàttal. Ci ñaan itam nag yéen ngeen yàgg koo teewe si nii, te suñ borom dool leen, yéen waa Bichri TV, suñ borom dool leen ay xéewal yu bare bare bare, bu ngeen am ay télévision yu bare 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 bare, ndax xam nañ ne seen liggéey lépp ci lu liggéeyal sëriñ bi rek la jëm. Waaw, ndax fulku bi gis nañ taxawaay bi ngeen ci taxaw, yeneen xew-xew diin yëpp gis nañ taxawaay bi ngeen ci taxaw. Kon yàlla nañ suñu borom dolli kàttan baax ci barke Sëñ Tuubaa. Jërëjëf.
Beneen laaj bi rek sëñ bi, maa ngi jégalu, ndax xam nga bu dee naafila am na ñoo xam ne kaamilu alxuraan bi la ñuy naafila. Laaj bi nag mi ngi jëm ci fulku ba tey, ndax buñ koy tàmbalee dafa am bunt yu ñuy tàmbale yoo xam ne si day yem ci fulku bi ba weeru koor wi jeex, wala dafa am ay bunt yu ñuy tàmbalee am bunt yu ñuy yem ci weer.
Waaw, xam nga téere yi ñu fiy jàng fii fulku la ak quraaniya. Quraaniya mooy téere yi nga xam ne dañoo wax ne sëriñ, xam nga loolu téere Sëñ Tuubaa la, waaye sëriñ Basiru moo ko dajale woon, muy téere yi sëriñ bi tënke ayatul quraan yi. Loolu moo tax muy ñu tudde ko quraaniya. Boobu mooy bi ñu njëkk a jàng, mooy bi nga xam ne moom waaw ñaari daal lañ fi jàng. Bu ñu jàngee quraaniya ba noppi jàng fulku. Waaw, quraaniya bi nag moom itam comme xaw nga ko mën a méngale ku kaamil, ndax bi set dañ ci jukki rek nga xam ne dañ koy toftale ci weer wi, nga xam ne moom bu weer wi àggee fekk mu àgg, moom fulku bi yooyu yëpp noonu lañ koy jànge. Waaw, baax na.
Jërëjëf Mbacke, ñoo ngi ñaan suñu borom dolli xam-xam bi te bàyyi fi Seex Muntaxa Sëñ Basiiru mu ànd ak ñun gunge ñu lu yàgg te ñëpp fekke ko. Kon waa Bichri TV liggéey baa nga ku baax.
Jërëjëf Mbacke, sant nañ bu baax ci jàppandal gi. Xam nañ ne jot gi bëriwut lool, waaye wax dëgg yàlla sant nañ bu baax. Ñoo ngi ñaan ci barke Sëñ Tuubaa suñu borom bàyyi la fi, guddal saw fan. Waaw, kon su ko defee mbokk téléspectateurs yi, ginnaaw fulku fii ci Njaaréem, ñu baaxee woon leen Cheikh Modou Bachir moom Serigne Mountakha Mbacké, moo di ab leeral bu am solo ci fulku bi ci diggante Serigne Bachirou ak Serigne Moustapha, waaye andi ko it ci njàng mi ñu koy njàng, te sunu jëwriñ ju baax ji indil ñu bunt bu am solo boobu di Serigne Bachirou. Kon nu maase tàllal Serigne bi ñaanal ñu. Jërëjëf, sant nañ baax.